Ousmane Sonko moom moo waxoon ne li nga xamante mooy nan la mbir mi demee, mooy moom en tant que chef du gouvernement, premier ministre, moom am na droit que jox li nga xamante ne mooy ordre ministre de la justice, mu jox ordre li nga xam mooy le procureur. Waaw, mais loolu moo taxoon ñu bëggoon def li nga xamante mooy assise de la justice yi, pour bëgg fexe ba loolu ngay joyantu yow, ñu mën ko fexe ba loolu nañ ko fexe ba dindi, parce que kenn ku ne am li nga mooy sa autonomie. Mais assise boobu fan la mujjee? France. Moom si boobu moom Ousmane Sonko moom moo dem léegi ba évoluer ne la li nga xamante mooy bala ñoo tuumaal nit, nañu fexe ba andi ay preuves yu leen naññ. Waa léegi Kandé, ministre, premier ministre boobu wax, moom moo ko daaneelaat, moo chuté, moom moo ne la amatul yaakaar si li nga xamante mooy li xew. Waaye kooku ki la ko wax kay, xanaa carte gi jeex na. Premier ministre nag, foofu laa d'accord ak moom, foofu kese laa mos a ànd ak moom. Mooy man mii di wax ni aw mooy yaakaar si li nga xamante ne mooy si li xew. Lu tax aw ma si yaakaar mooy damay jàpp ne politique bi tax na ba dañoo accusé ñu bëree bëri, yàq seen der, tuumaal leen, dëkk leen fu ñu dëkkul, alors que justice waxul, corps de contrôle waxul, wala cour des comptes waxul loolu. Ñaata nii lañ fiy tuumaal si ni lañ fi yàq seen der, alors que ay doomu sénégalais lañ am fi ay njaboot? Li nga xamante ne mooy tey Mansour Faye bi nga wax, xoolal fi mu ko jaar tey ak lu ñu ko gëmloo woon Sénégalais yu bëri que Mansour Faye moo lekk suñu alal. Li nga xam mooy Aliou Sall, rakki ma Macky Sall, xoolal li ñu ko fi tuumaal, Sénégalais yu bëri yàq ko ne moom moo téye suñu alal. Ñaata nit nañ fi yàq seen i der? Farba Ngom mi tey bu nekk woon ne yóbbu ñu koon tey si yoon ba justice seetal ko ba ñu koy toppee ay wàllu coow portable, Sénégal yu bëri jàppoon na ne Farba Ngom tey dafa lekk alalu askan bi. Waa léegi loolu noonu nag li ko andi mooy parce que politiciens ñoo war a bàyyi jël li nga xamante ne mooy ay seen vis-à-vis di leen accuser alors que amuñu ay preuves, parce que ñoom duñu ay corps de contrôle, duñu ay li nga xamante ne mooy ay ay éléments de justice. Donc li si am solo mooy tey fii nii justice moo àddu, mooy tey am na ñoom dem nañ ba si yoon, yoon xool na, gis na ne yow defoo dara, ñu defal la non-lieu, ne dama si yoon. Parce que man loolu laa yàgg wax, président Lamine Gueye bi dama ko sàcc si moom, si loolu si moom dafa ne la justice est notre seul rempart. Ma gëm ne nag c'est le seul et le dernier rempart, parce que man gëm naa ne dossier bu dem si justice, ña fa nekk ñoom dinañu xool seen aqulahi taala, kenn ku ne la nga def ak la nga deful, boo deful dara ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër.
Merci Kader.
Ah Fatick, xam nga, féliciter Ndeye Saly d'abord. Elle a toujours été brave, nii la mës a mel, nekkul jikko ju bees ci moom. Koo xamante ne ni bi PDS di métti trop nga exister, di xeex, di xëccoo ba tey nga egsi fii. Je pense que jom ak ngor boobu ñu xamoon ci moom, li taxoon Wade tegoon ko ci, boole ko ci responsable politique yu Pikine yi, am na lu taxoon. Xam nañ ko baax a baax parcours am, ndaanaan la. Donc wax ni tey jii defut, wax fépp ni defut, liñ koy topp amut, dem ba justice tey jii wane ni moom liñ ko doon topp amul, non-lieu, gàcce ngalaama. Loolu la ñuy xaar ci ñeneen ñi aussi, parce que ñëpp dañu wax ni defuñu. Farba dafa jóg taxaw ni defuma, Moustapha Diop contesté, keneen ak keneen la même chose. Donc ñi fi nekkoon dañu am ay valeurs yu ñu doon prôné, dafa am nu ñu gisee woon àdduna ak diplomatie ak poste yu ñu doon occupé. Mais ñi bi ñëwee, li doon seen objectif mooy nuire, tilimal, yàq, après dugal ci kaso bi pour juste justifier que ni ñoom waxoon nañu régime bi fi jógee ay sàcc ñoo fi nekk, sàcc nañ alalu réew mi, dandal nañ alalu réew mi, def nañ, def nañ, def nañ. Donc li ñu wax ni moom lañ def ñëpp ba tey ji gisaguñ ci dërëm, dërëmu réew mi anamu. Ndax dañuy delluwaat CDC, tàllal loxo ñu delloo leen seen i caution, seen liñ fa joxe ak dellu CDC dina yomb.
Ah, ndey war nañ leen ko delloo leen sax ba Delloo leen ba dàmp leen.
Est-ce que dina yomb?
Dàmp leen, dàmp leen, parce que y a des préjudices yu ñu def en fait.
Préjudice la.
Voilà.
Parce que li tax ma wax ni dellu CDC. Est-ce que dana yomb?
Loolooy yoon.
Est-ce que dana yomb? Ndax du bu njëkk Awa Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, soxna sax ba mu demee ni moom dafay jëli caution, ba bi mu génn àdduna jotu ci. Jotu ci bien mi ñu confisqué woon ba léegi ni jotu ci, génn na àdduna bàyyi ko fi, jotu ci.
Amoon na kii tamit.
Tey jii li fi nekk nii, li fi nekk nii ndax
Xuma soxna sos Cautionné woon tur bi lay fàtte, mooy ki doon ànd ko mbër mi guy gi. Tur bi lay fàtte man tamit, tur bi lay fàtte femme bi.
Maire Waré Sarr.
Waaw, moom tamit.
Maire Waré Sarr mi ngi fi, ancien maire.
Mu si topp na si ginnaaw ba sonn.
Non.
Caution yi.
Maire Waré Sarr daa caution.
Non.
Bu fàttaliku ma ko.
Non, pas, non, yaa ngi jaawale ak maman Aïda Ndiongue.
Aïda Ndiongue.
Maman Aïda Ndiongue ngay jaawale en fait, moom moo ko cautionné woon. Voilà, on devait lui rendre ces choses, je pense bien que ne jox nañ ko ko.
Moom Waré Sarr, Waré Sarr.
Notre maman. Voilà.
Waré Sarr.
Non, Waré Sarr, non, Waré Sarr, non.
Aïda Ndiongue laa ko.
Aïda Ndiongue la bëggoon wax.
Topp na si ba sonn ko.
Aïda Ndiongue la.
Maire Waré, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Notre maman, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Ancien La bokk.
Maire Waré sunu yaay la.
Sunu yaay la.
Maman, oui.
Sunu yaay Koy seet, mais
Maman Waré Sarr.
Topp na si ba sonn ah waaw.
Mais li wér mooy en fait, est-ce que dañuy continuer de déshonorer nit ñi comme ça gratuitement ci après merci?
Kan la ñuy topp? Est-ce que après dañuy ëlbati ko topp porté waat plainte? Mënoon na ñàkk. Li gars yi wax muy dëgg, balaa ngay dugal nit kaso da nga ko war a seet, seggantal ko ba mu nekk dëgg, parce que ñëpp a jóg taxaw ne leen lii injustice la. Tey jii bu ñu demee ba ñëpp waxoon li ñu ñëpp wax mooy dëgg, li muy wane mooy day décrédibiliser li nga xam ne si ni moom moo di l'administration, rawatina nag la justice, parce que ñëpp xamoon nañ teguñu leen ci ay base yu leer. Tey day sali day siggi, mais siggi avec beaucoup de difficulté nag, parce que fa yow a àgg du man eggu fa. Fa nu jaar ba tilimal ko, fa nu jaar ba dugal ko kaso, guddi yu métti yooyu, naka lay génne ci biti ne leen xamoon naa ko, xamoon naa ni maa nekk ci dëgg? Yombul. Ay millions ba ciy clim, clim lu muy jar? Clim daa mot 500 000 francs. 152 milliards ba ci deux téléphones portables ak contenu téléphone bi, importance bu mën a am eggul ci 152 milliards.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop ci lan? Ci ay 900 et quelques millions. Ba ci lan? Ba ci 12 millions.
Daanaka.
Nga pare ci dossier boobu, maintenir ko en prison ci loo xamante ne ni ab dafa am immunité parlementaire.
Bul fàtte kii Lat Diop, milliards lañ doon di wax.
Milliards ba ci lan? Ba ci xuraas.
Ñoom nee woon nañ jotoon nañ ci conférence de presse bu procureur de la République.
Dañu confisqué, Dañu confisqué les biens de Lat Diop, bokkul de. Lat Diop, Lat Diop di joxewul caution.
Non, waa Lat
confisqué ay biens.
Tëj ay compte
Cautionné wu.
Dañoo tëj ay compte am ba pare nangu ay alalam. Looloo gën a métti. Bu Lat Diop moo gën a métti.
Ba pare toogloo ko këram.
Waaw, non, bu Lat Diop moo gën a métti. Cas boobu kenn mënu koo lijjanti ci loi ba teg ko ci ba ni ci lii nga ko teg. Yow amagu condamné goo nit ki confisqué alalam. Loolu fu ma xanaa sax boo bàyyoon ba condamnation définitive am ba lépp jeex, nga ne ko léegi nag fi mu toll nii confisqué moo des, parce que am nañ ay preuve li ñu lay toppee yaa ko def.
Vraiment.
Xam nga lan moo fi nekk? Nguuru jaay doole. Tey jii fee Farba toog ne gàcce la ci sax ci justice, gàcce la ci ñun, gàcce la ci réew mi. Ñu ne nit dañ ko jàpp ci lu ñu amul preuve, jàpp ko ci lu amul dëgg, jàpp ko pour dem wuti, jàpp ko ci ay délits mineurs yoo xam ne si ci biir kaso bi lañ ko war a lijjantee. Tey jii bu fekkee dañ ko fekk ak téléphone, mais loolu ci biir kaso bi lañ koy lijjantee.
Farba kay jarta wax. Waly Diouf Bodiang nee na dañ commencé procédure bi jour ba ñu lever immunité. Loolu mooy kon il doit sortir.
Waa léegi Xaadim Ba, lan nga koy wax? Problème douane ba ci lan? Ci ku war a joxe rek caution, dem sa yoon, dem topp sa liggéey. Yow problème douane lijjantee guñu loolu, ñu dugal la kaso pendant un an et quelque. Xaadim Ba tëdd ci kaso bi. Waaye boo toppee cas yi benn par benn.
Samuel Sarr.
Te duñu xool seeni ay
Dafa am Gàcce la.
Samuel Sarr. Samuel Sarr nga xam ne un projet énergétique Dem démarcher ay partenaires.
Unique. Jusqu'à 250 et quelques milliards.
ñu jàpp ko. Te récemment Récemment dafa mel ni am na dëgg ah. Te xool li mu, non mais c'est.
En fait dafa ñaaw franchement.
Non, li Sonko wax la, Sonko tamit foofu il a raison. Balaa ñuy jàppati nit, la mu wax assemblée. Yow nee nga dafa évoluer, xaw ma évoluer la, xaw ma évoluer wul, mais loolu mu wax noonu dëgg la.